Ñooñu taxul ñool Maam Jaara di liggéey waaye wala Maam Fatou Wele di liggéey. Te dëkk bi dafa am ay kilifa, am ay macha Allah, ay ñu baax ñoo xam ne jur nañ fi ay kilifa yu baax. Sama gis-gis daal, loolu dafa ñaaw, rafetul ci gisin, rafetul ci dégg, rafetul dara. Ni ma leen conseillé daal moo doon ñu jéem a changé, xam ne àddina yàggut te wërsëg boo ko yàkkamtee rek mu yàqal la ndànk-ndànk na dàqu dara. Ay liggéey bi ñuy liggéey, liggéey bu salte la, yàq nañ deru jigéen yëpp nag. Bu ñu bëggee dégg dëgg, yàq nañ deru jigéen yëpp.
Ndax man damaa yaakaar loolu ku ko def sax, est-ce que dina la jig am du la jig? Ah, ay naar di puub ci sa gémmiñ ngay lekk, dara waralu ko lu dul alal. Ah, loolu de rafetul de, man de rafetlu wu ma ko. Man de li ma gën a rafetlu mooy liggéey daan sa doole, lépp loo am mu doy la nga jàpp ca. Waaye loolu ñuy def Dubaay, ma dégg ko, ah, ñu ngi yàq waa Sénégal. Man de rafetlu wu ma ko, ndax xam naa képp ku koy defit man ànduma ci yow tey, ànduma ci yow ëllëg. Ndax loolu kat mën na cee jëlee sax jàngoro boo xam ne nii duñu xam fu ñu koy faje ji, te ñun dee ñuy yóbbaale jàngoro, rey seen bopp, reyaale ñu, te ñu wuti beneen métier boo xam ne nii du caaxaan, ñuy puub ki sa gémmañ ngay lekk di sa ay mala. Loolu moom nañu ko bàyyi. Ñu dem ba Dubaay ñu di fa jaay seen bopp, di fa lekk ay ginnaaw kër, nañu ko bàyyi, nañu ko bàyyi.
Ñooñ dañoo yàq seen bopp, yàqaal deru jigéen ñëpp. Bu dee jigéen lan, ñi ngi yàq deru jigéen, bu dee góor lan, ñi ngi yàq deru jigéen. Su ma sañoon dañuy ñëw toog fii ci Sénégal gi, ku xëy ñu xëy, ku gont nga gont, boo xëyee gis seen waa kër, boo gontoo gis seen waa kër. Ndax ku dóor nga dóor, ku faj nga faj. Man de sama fer yi may jaay xeebu ma ko, ndax lu ma am ci laa ko amee.
Yooyu noonu ñuy def noonu mel ni ay mala, loolu mala yi sax defuñu ko, mbaam yàgg daan def, mais léegi daanaka defatuñ ko. Yooyu noonu dañoo yàkkamte rek, mais ku nekk boo xaaree rek sa wërsëg dina ñëw. Li ñuy wax ne dañuy jàppale seen i yaay ak yëpp yëpp, Yàlla mën naa kaa jaarale feneen fu dul ay neefere ak doomu aadama yooyu noonu. Ak jigéen valeur ni mu toll, warul xool ñuy neefere si gémmiñam di fay ak ay millions, ay milliards sax jëru ko. Loolu éducation la boo xamante ne fi nekk nii dafa màgg si dëkk bi, te loolu tamit ëllëg boo li ngay def ne ëllëg dina feeñ sa njaboot, ñu am ay wun leen xaseeg yooyu noonu, te loolu dara jëru ko.
Képp kuy waajur rek fi ne nelawatoo ba yandoor, yaa ngi xalaat sa njaboot, yaa ngi xalaat parce que mën nañ la influencer àndandoo yi, wala nga dem fenn ñu tegal la xaas bi wax tàll comme ñee niñ ko defee rek, nga ni naa essayé du dara. Léegi loolu noonu day dem ba nekk vice ci yow, te lu bon la loolu moom, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ak jigéen ni ko Yàlla joxe valeur, jigéen mooy yaay, mooy maam, mooy lépp. Loolu rafetlu ma ko, gën na kii daal valeur jigéen. Loolu moo heure gënu kaa rëy ak jigéen ni ko Yàlla warmaalee, li ko Yàlla fonkee, ñu def yoo xam mooy loolu. Ndax lan alalu àdduna yoo xam loolu daa jëru ko, wàcce sa personnalité la.
Doon bu ma amoon léegi nii lu ma demee Dubaï, damay dem, donte détails yi am na fa, mais damay dem parce que liggéey moo fa tax a dem, parce que ku liggéey tax a jug rek di nga liggéey. Am na ñoo xamante ni moom la belle vie moo leen fa yóbbu, dem du tëdd ci ay hôtel yu baax, xam nga kuñ naar buñ mën a mbaraan mbaraan la, ñooñu liggéey taxu leen a jug. Waaw, buñ ñëwee dawal seeni oto, am na ci ñoo xamante ni dañ leen di ñee, voilà, mais ba pare dañuy influencer yenn xale yi aussi, te loolu moom moo ci gën a bon.
Parce que léegi rek ñoo xam sama ni ñu imposé nit ñi fii ne boo demee Dubaay da nga am liggéey nangam nangam, boo demee lan lay wax ak lay nekk dañu bokk. Da ngay dem ba ci biir ñu nga dem egg am problème, bàyyi ci mbedd, bu ko defee maam lu la sant rek il faut nga def ko.
Lu leen conseil mooy ñu ànd ak dal, xam nga, te xam ni àddina fi mu toll nii dara jarul yaa xam ti quoi. Sénégal fi mu toll nii métti na, méttiwul, mais tamit ngor mooy lépp quoi. Ngor bu mu la jaral nga def yenn affaire yi, surtout yu salte yi ñuy gis nii ci réseaux sociaux yi, xam nga, mu ni ñoom lañ fa nekk daal. Rafetluñ ko daal, mu sañoon daal ñu dal, xam nga, xam ne jaaxamti baaxul, luñ toog lu leen war a fekk daal dina leen fekk incha Allah.